Lamine Mbàkke ci àdduna, wane Cheikh Mamadou Lamine ci bépp fànn, wane sëñ Baara ci jëf, wane sëñ Baara ci wax, wane sëñ Baara ci dox. Lépp lu ñu xam ni bu ñu ko defee doon ci kenn nit dina dégg turu Cheikh Mamadou Lamine bi, jaral man ko, ndax mag ñi ñu boole ci yëf yi foofee la ñu toll woon ci Cheikh Mamadou Lamine. Seen dundu gépp soxaloon nañ ko sëñ Baara. Du ma jóg ci di ko wax. Souvent damay faral di wax ni Sëriñ Daam Jóob bu njóobeenu ngunta way juru sëñ Xaadim mii sama royuwaay la ci biir kër Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Ndax lu tax àggoon na ci Cheikh Mouhamadou Lamine foofu bu tàmbisee ci jataay lu waaye tëxle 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 da nga xam ne gaynde ak sëñ Baara ñëw na. Damay wax ni ñun nag souvent lool ci loolu rek lañu war a dund, mooy lu ñu mën a ne nañu xam ni rek ñun Cheikh Mouhamadou Lamine lañu gëm, moom lañu yaakaar tey ak ëllëg, te mu am lu ñu faggul ci yaakaaram jooju ñu ko yaakaar. Dinaa ci ñëw ci biir. Moom nag moo dogal tey ñu tàbbisiwaat ci jataay bi, teew fekk si fi sunu sëriñ, sunu chef de guerre, sunu grand patron, sunu responsable moral. Xëy na ku ma xam xam ni man Cheikh Abdoul Karim Mbacké Mame Moussa mooy sama lépp. Loolu la sëñ Baara dogal ci man. Ñu am ci ndigal it nag, ndax kii yor caméra bi di jàkkaarloog ñun di Serigne Cheikh Bara Diop, way juróom di Cheikh Ahmadou Bamba Diop, way juróom soxna Bintu Diop ko mel ni soxna Bintu Diop moom sëñ Cerno ñaareelu doomu sëñ ñaana ko mel ni. Maa ngi moom ñoo bokk génn kër bu ñuy fanaane, ñoo bokk benn dalu Mbàkke Kajoor. Serigne Xaadim Diop magi baayam moo ma jox ndigalal ñu jàppanteeg Cheikh Abdoul Karim Mbacké moom Serigne Moussa Abdoul Aziz mii. Boobu ba léegi Cheikh Abdoul Karim moom Serigne Moussa Abdoul Aziz mii, boobu ba léegi ñu di ci def suñu kéemtulaahi kàttan. Balay sa di la ñaanal nga yàgg fi lool te andi ko ak wér. Adduna sépp su ma leen booboon, su ma booboon àdduna ba dajale ko mu nekk benn dànk, barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, Cheikh Abdoul Karim Mbacké laa koy indi. Adduna sépp laa wax mu ko booboon. Luy lenn te li ay yu ndaw la ci sax nag, ñoo ngi xaaraat yeneen ci kanam, ndax ñun noonu la ñuy àndee góor. Ñu fekk fii ay kilifa, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Cheikh Abdoul Karim moo ngi nii ci jataay bi, di magu Cheikh Karim, Sëñ Abdoul Karim mii di léppam, nga xam ne seen ñaari waajur yi ñoo bokk benn baay. Waajuru Cheikh Abdoul Karim mii mooy Serigne Moustapha Abdoul Aziz, moom la Cheikh Abdoul Karim waajuru Cheikh Abdoul Ahad mii wuutu ci kër Serigne Abdoul Aziz. Cheikh Abdoul waajuru Serigne Abdoul Ahad mii ki ko Serigne Moustapha Abdoul Aziz tudde mooy Serigne Abdoul Karim Mbacké Moustapha mii toog. Ñu fekk fi sunu ay kilifa aussi di njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine ñi nga xam ni ci wàllu zahir bu doon tey taxawaayu góor la ñu taxawee, li niñ koy tuddee ñoom ñooy doon kilifa jataay bi ci wet jëpp. Ñu mën cee ràññee soxna Nday Mbàkke moom Serigne Ahmed moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, waaye soxna Aji moom Serigne Abdoul Aziz, waaye soxna Amin Mbàkke moom Serigne Modou Aïcha moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Di leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu aussi suñu féete muy soxna Nday Mbàkke moom Serigne Lamine moom Serigne Ahmed moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Yàlla dogal yàlla féete lañu ñun ak moom tamit fazalika na ko noonu. Ñu ngi koy ziare bu baax ba lay sat di ko jox wàccuwaayam. Di ziare mboolem ñi nekk ci jataay bi. Serigne Moustapha Dia ñi ngi lay ziare bu baax Dia, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la wax ni la ñëw nga ci sa kër, ñëw nga ci sa mbokki bopp, ñëw nga ci sa fépp. Waaye Serigne Moustapha Dia Waalo bokk ci njabootu Cheikh Ahmadou Dia Waalo gi, bokk ci mag ñi toppoon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ba mu gërëm ko, moom tamit mi ngi ci jataay bi, ñu ngi koy ndokkale bu baax di ko ñaanal jàmm. Serigne Bara Mbacké Ndiaye Buniya moom soxna Bintu Mbacké moom Sidi Mouhamed moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, moom tamit mi ngi ci jataay bi di sët Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ñu ngi koy ziara bu baax moom tamit di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu ñëpp ñu fi teew. Xam naa ni ku am gën tëraani noonu la ko olof tuddee, ku am gën tëraani jëwriñ, ku am gën tëraani. Ndegam dañoo gane si tey sunu kilifa Cheikh Abdoul Karim, mu am yoon wu ñu jaarale, ci yoon woowu rek la ñu fas yéenee tegu. Mooy mbokki Baay Faal yii nga xam ni ànd na nag moom ci liggéey bi. Dama leen di sant ci turu fondation Cheikh Mouhamadou Amine Bara, ndax taxawaay bi ñu am ci liggéey bi. Fii ku fi ñëw bërki démb ak ku fi ñëw tey da nga xam ne soppiku na, te ñoom ñoo amee taxawaay bi. Ñenn ñi ñu ngi jógee Njabbi di ay wëllëree sëriñ bi, te lépp lu sëriñ bi nekk ñu nekk ci. Ñenn ñi ñu ngi nekk ak sëriñ bi fii ci Kébémer, te lépp lu sëriñ bi nekk ñu nekk ci.
Waa fondation Sopp Serigne Bara aussi ñi ngi ci jataay bi ñoom tamit, di sunu ay mbokk, di sunu ay wëllëre, di sunu ay lépp. Am na benn mbokk bu ma dee léegi ni ma fondation bi ñëpp waroon nañoo ñëw, ma ne ko boo ñëwee ñëwal nga ñëpp, ndax laxasaay bi bu ñu ko gisee jàpp nañ ni gis nañ fondation bépp, ndax kenn ku nekk ci ñun war ngaa mën a teewal fondation Sopp Serigne Bara, ndax ñaari fondation yi du ñu ñaar waaye lenn la. Kon dem leen te amul ci diggante bi, fu waaye teew rek yaa fa teewal sa morom. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bii ngeen fi teew. Ki ñuy waxtaane nag mooy ki ñu fi dajale te ay taalibeem la, te bu ñu toogee ba jóg dañuy jël bind ci jëmmam ci ngir sunu ruu noyyiwaat ci moom, ñu amaat geneen tawféexu bëgg dolli ku ci bëgg Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Loolu jagleel jaam la boo xam ne Yàlla da koy beral ab jaam, mooy am cofeel ci Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké, maam ak bëgg. Ak bëgg nag njëlbeenu bëgg mooy boo demee ci sifaatu saadiqil murid bi ixtisaar, sëriñ bi daf laa wax ni la ab murid nan lay bëggee, daf ni da ngay bëgg sëriñ bi ba àgg ci sopp ko, sax ci jëfe ndigalam saa su rotee te doo ko linkaar. Léegi bëgg ak sopp nag dafa am ñaar, dañoo nuróo te bokkuñu. Bëgg am na contraire, waaye sopp amul contraire. Contraire bëgg mooy bañ, mooy jëwriñ Lamine Bara bëgg na tey sëñ daam, suba jot bañ na ko, loolu day am, ndax sëñ daam day feeñal melo woo xamante ni si sa xol attanu ko nga bañ ko, loolu day am. Waaye darajay sopp nag bu fa jaam taxawee amul contraire, maam kooku sa àgg ci sopp ko dootoo def lu dul sa cofeel ci moom du yokk du yokk, waaye bëgg am na contraire. Léegi nag moo tax sëriñ bi ni da ngay bëgg sa sëriñ ba àgg ci sopp. Njëlbeenu bëgg gi nag mooy dañoo judd ñun ñu ay njaboot Cheikh Lamine Mbacké ngeen, ñu toog ci bëgg Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Léegi nag jóg dox ci maqaamam sopp ko. Léegi sopp sëñ Bara lan lay jariñ? Boo demee ca xatbaane li xalxam jooju, Cheikh Mouhamadou Lamine dafa wax ni jagle gi Yàlla def ci man, samay jagle gi Yàlla def ci man, sëñ Bara daf ni leer na bépp mbindeef, bépp mbindeef Yàlla, jagle yi ma Yàlla may man Cheikh Mouhamadou Lamine loolu leer na la. Daal ni képp ku ñëw ci man da nga am ay leer, waaye da nga am ay mbóot. Daal ni képp ku di sama taalibe, sunu borom dana la fegal safaraw ak gàcce àdduna ak sawaraw ëllëg. Loolu nag dafa doy sëkk ci ñu dox uti Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké jàmbaar yooyu. Moom nag keroog bi mu feeñee jamono ci Touba Almahroufa la tàmbalee feeñal ay jagleem yoo xamante ni si amul kum ko séqal ci àdduna. Xam nga waxtaane sëñ Bara lu tax mu metti, waxtaane sëñ Bara lu tax mu metti, sëriñ Abdou Mbay ka Mbay Kaolack, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ndokkale, di taalibe Sëriñ Fall, bokk ci waa kër Cheikh Samba Diarra Mbaye yi. Maa ngi tuub bu baax a baax, dama tudd Kaolack rek sama xel dem ci yow, ndax dafa am lu ma fa bëggoon a leeral. Bi ma sëñ Abdou Karim yónnee Kaolack boobee lañ ko fasanteeg moom kóllëre ba jëbbal ko sëriñ bi, moo jotaayoo jotaay boobu noonu. Ñu ngi lay ziar baax te di la ndokkale. Dama ko waxoon Kaolack, waxtaane Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Xam nga lu tax mu metti? Mooy booy waxtaane Cheikh Mouhamadou Lamine, borom ruuyu parfait wul yi dañuy jàpp ni da ngaa sempi mbir samp mbër, samp mbir, te fekk sempi woo mbir samp mbër. Ki nga samp mooy sangu jamono. Xam nga loolu waxkat bi di wax ni moom kenn soo ko xiyaas mu yées ko, te place boo ko takkal mu place boo ko wutal mu fees ko. Loolu daa dal Cheikh Mouhamadou Lamine. Cheikh Mouhamadou Lamine dañoo toog Kaolack, néegu sëñ Abdou Mbaye nee dañ faa toog maa sëñ Baara nee am benn mbokk bu ñëw di waxtaan. Bi mu fekkee ñu toog daf ni doomi sëñ Touba yi képp koo ci waxtaanee ak dayo bi lu mu toll, te kooku du taalibe sëñ Baara de, ak dayo bi lu mu toll, daal di nopp yi dañ koy dégg, xel yi capté ko, daal di waaye sëñ Baara boo ko tuddee xol yi ñoo koy yëg. Ci misaal boo demoon ci jataay rek jël rajo bi rek daal di sëriñ Baara, boo ko si tudd Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké rek ñëpp di tekk. Xam nga lu tax? Daa am fu mu toog ci xolu jàmm di ko yëngal, dafa am fu mu toog fu xolu jàmm di ko yëngal. Kooku nag booy toog di kàddu ci moom, ku amul benn esprit bi day jàpp ne da ngaa sempi, fekk sempi woo, waaye ki ngay waxal la dara jàmm faw fa kuluri jàll daal. Moo tax mu ne waqaftu yaa rabbi bi baabika xurit, taxaw naa ci sa bunt yow sunu borom, man sëñ Bara fas yéene am ci yow loo xam ne amul benn jaamu ko Yàlla bu ko mas a. Léegi nag loolu mu am ci Yàlla te ab jaamu ko Yàlla mus ko am, loolu nag boo koy feeñal tajaliyaat yi da dul tolloog yi ci des. Moo tax Moussa nga wax ni niréew taxut a yamuy mbir ndax su njël du am saabu. Ku déggoon li ma wax xam ni Bara day naaw. Xam nga Cheikh Amadou Lamine moo toll noonu ci Yàlla. Loolu nag daa feeñ ci bi mu ganee jamono ci jaay ci Touba. Xam nga doy na sëkk ci niñ ko yàgg di waxee, Moom kese mu feeñ jamono Touba ci mboolem njabootu Sëñ Touba bi. Doy na sëkk ci bi mu feeñee jamono Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijaalullahi murid bu mag ba moo ñu wax ni ñu Cheikh Mouhamadou Lamine moo teg tànkam ci jant bi. Te lu waay tëxle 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 xam nga ni Cheikh Ibrahima moo wane yoon. Lu waay ñàkk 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 nangu da nga xam ne Abou Rijaalullahi moo wane yoonu murid, yoon yi moo ko wane. Léegi moom moo mu wane yoon wi nag moo wax ne sëñ Baara sëñ Touba day am gan te gan gi daa jël tànk bi teg ci jant bi. Ma wax ni jant bu leeral aussi, leeral Australie, leeral Afrique, leeral Amérique, leeral mboolem seen cinq continents yi, jant bi leen mën a leeral. Tànku liir ci wàllu zahir bu ci tegoo ba jant ba naaj génnul ca jamono jooju, kooku kan la ci déggu zahir? Te ñu leer ni ñu lépp lu feeñ ci zahir day am ci baatin. Zahir soo gis day misaal baatin. Ñu leer ñu ne ni mu amee jantu zahir noonu la amee jant baatin. Te mu leer ñu ne ni Cheikh Mamadou Lamine tax loo tiimul doo ci teg tànk, li nga teg tànk da koo tiim, li la féete kaw mënoo cee teg tànk. Kon Cheikh Mamadou Lamine tànk bi ci wàllu zahir bu feeñee jamono suuf la war a nekk, te jant bi mu war a teg tànk bi jant bi ci kaw la nekk. Waa tànk bu nekk ci suuf nan lay tege ak jant bu nekk ci kaw? Xanaa kon déggu tasawuf am na ci wàll. Loolu war ñoo jàngal ni ni jantu zahir amee noonu la jantu baatin amee. Jantu baatin mooy képp ku mas a appel jëmee ci Yàlla, képp ku mas a fas yéenee leeral yoonu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi, jant nga ci diine ji. Keroog bi Cheikh Mamadou Lamine feeñee jamono la ci déggu baatin, keroog la leen tiim, mooy li nga teg tànk danga ko féete kaw. Bi ci des mooy Maam Moussa Ka murid bu mag ba wax ñu ni bis bi mu feeñee ci dëru dunya la daan xettali xeetam bi xayri sunya. Waaw, ndegam daa feeñ ci adduna moom Cheikh Mamadou Lamine, bis bi mu feeñee keroog la Sëñ Tuubaa tàmbalee xettali aw xeetam. Kon kooku lan la ëndaale? Ñu ne nag li mu ëndaale mooy ngërëmal Yàlla. Ñu ne ngërëmal Yàlla moo tax mooy li tax Sëriñ Tuubaa sos yoonu murid, ndax dafa wax ni yow murid bi bul sàkku dara lu dul ngërëmal Yàlla, sa bëgg-bëgg yow murid bi bu mu doon dara lu dul ngërëmal Yàlla. Léegi kon Cheikh Mamadou Lamine bi mu feeñee jamono moom moo ëndaale ngërëmal Yàlla. Léegi ngërëm loolu mu ëndaale nag ci ñan la ko ëndaale? Est-ce que ci borom ruyu ndaw yi la? Déedéet, borom ruyu mag yi la, ña nga xam ne seen njëlbeenu tarbiya ñoo njëkk a nangul Sëñ Tuubaa. Ndax xam ngeen ne bi sëñ bi wootee ci Mbàkke Kajoor yoon wa daa xaajoon ñaar, ña fa am njàng kese andi woon danoo wàññiku woon, ñeneen ñi nga xam ne nag bëgg Yàllaa leen seen jublu ñooñu danoo wis danoo topp Sëñ Tuubaa. Léegi nag ñooñu tarbiya Mbàkke Kajoor nga xam ne Cheikh Adama Gueye njëkk a jëbbal, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ topp ci, Sëñ Massamba Diop Sam topp ci, sëñ Daam Abdourahmane Lo topp ci, sëñ Amadou Gueye Jëmmooy topp ci, sëñ Darou Assane Ndiaye topp ci, ba ni Cheikh Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee doon ñeent fukkeelu taalibe yoonu murid, ñooñu jébbaloo Mbàkke Kajoor ba ni sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor ñëwaat yeesal si Mbàkke Bawal, ba ni mu jógee Mbàkke Bawal sanc Daaru Salaam maam Cheikh Anta, ba ni mu jógee Daaru Salaam sanc Touba, diggante boobu wàccee guñ leen, diggante boobu wàccee guñ leen. Léegi nag diggante bi ñu leen wàccee mooy bis bi Cheikh Mamadou Lamine feeñee jamono di 28 fan ci jumaadul awla. Serigne Saliou Mbacke moo wax Cheikh Sidil Muxtaar bisu boobu dee leen ko màggal, muy bisu Mbacke Kajoor, dee leen ko màggal, ndax képp ku ko fàttaliku man nga cee amee ngërëmal Yàlla, ndax bis boobu la ngërëmal Yàlla am ci yoonu murid. Lii illa ji mooy leer na leen ni màggalu Mbàkke Kajoor daaw ñu ko def ci 28 fan ci jumaadul awla, benn fanu Tabaski lañ ko daan def. Bis bi sëñ Baara wàcce ab liggéey lañ ko daan def, sëñ Modou Baara moom la ko taxawloon. Ba ni fi sëñ Modou Baara bàyyi ko, sëñ Abdou Aziz nag moo indi màggal gi Mbàkke Kajoor, waaye benn fanu Tabaski la ko daan màggal. Bi Serigne Saliou toogee xalifatul am li tarixatul muridina la woo sëñ Sidi Muxtaar ba mu ñëw ni ko jàpp leen 28 fan ci jumaadul ula, ni ko te ngeen bàyyi benn fanu Tabaski, daan ni ko dee leen ko fàttaliku bis boobu, ku ko fàttaliku mën nga cee jëlee ngërëmal Yàlla, ndax bis boobu la yoonu murid am ngërëmal Yàlla. Loolu moo indi màggalu Mbàkke Kajoor. Pour wax la ni la moom Cheikh Mamadou Lamine li gën a riis moo ñu ko ëndaalee mooy ngërëmal Yàlla, muy ab jagleel bu ko kenn fekk. Bii des mooy li ko sëñ Tuubaa tudd moom dong, te xam nga ni ki la tudd day joué ci sa dund. Ki la tudd mooy bi nga ganee àdduna, ki la uuf tudd la, kooku day joué ci sa dund, day am lu muy marqué ci sa dund. Mboolem doomi Cheikhul Khadim yi nag, góor ak jigéen, ñoom ñëpp kenn nit kenn kenn la ci sëriñ Cheikhul Khadim tudd mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Keroog bi mu feeñee ci ajjuma ja, sëñ Tuubaa ko uuf, tuddal ko boppam, nodd ci nopp bi, li xam ci nopp bi, tudde ko Muhammadu Rasulullah, ba pare di ko dàkkantele al amin. Moo tax bu ko àll bi daan dugg dëgg, da daa wax ni ki ñëpp wóolu moo ma wóolu. Sëñ Tuubaa la ñëpp wóolu, waaye moom moo ma wóolu ba tuddee ma ku ñu wóolu ki.
Mu tàmbali dugg ci tumranke comme ni ma koy faral di waxee, juróom-ñetti weeram way juróomu jigéen wàcc ab liggéey. Mooy li ma waxoon ni Cheikh Mouhamadou Lamine Yàlla daf ni seetaan leen ma ci moom, na ma ñëpp bàyyee moom. Way juróomu jigéen wàcc ab liggéey ci juróom-ñetti weeram, demal Sëñ Tuubaa Barzak. Mooy ki nga xam ni ma wax barki démb ci Daaru Muxti, ma wax barki démb ni soxna Aminata Lo bu ko bu jiitu woon alxuraan, alxuraan tudd ko. Bu fekkoon moo fi jiitu alxuraan, alxuraan dana ko tudd, ndax mbooleem jigéen ñi alxuraan tudd li soxna Aminata Lo defal Yàlla defaluñ ko. Mooy ki njëkk a jaay bakkanam jënde ko dundug Sëñ Tuubaa. Ma waxoon ni ku gane àdduna ginnaaw Cheikh Mouhamadou Lamine, ru ak soxna Aminata Lo moo la indi waaye dootul bokk ku baax ki. Ru ak soxna Aminata Lo moo la indi waaye dootul ku baax ki, ndax ku baax ki ba matee ngir war a dem daa weccoo bosam ak bosu soxna Aminata Lo. Maa Aminata Lo mooy murit bi inauguré ajjanay murit. Doy na sëkk ci ñu xam ne nday Cheikh Mouhamadou Lamine moo inauguré ajjanay murit, mooy murit bi njëkk a faatu ci kaw suuf. Bàyyi Cheikh Mouhamadou Lamine mu toll ci juróom-ñetti weer. Ba ni mu noppee moom Cheikh Mahamadou Lamine àggale ci weeru soxna Awa Bousso, wéyjur Cheikh Mahamadou Fadal, Sëñ Touba moo ko doon fanaanoo. Bi mu wàccee am soow rek, Sëñ Touba moo ko doon fanaanoo boppam. Bu xëyee suba li ñuy defal tout tànk, Sëñ Touba moo ko koy defal, moo koy sëlëmal boppam, moo koy waajalal boppam. Ba ni Cheikh Mahamadou Lamine mata dal jàng, Sëñ Touba dalal ko jàng. Cheikh Mahamadou Lamine am 4 at jàpp juróom, ku baax ki ñu jàpp ko yóbbu ko ci géej gi, Sëñ Baara gën a tumuraanke nag. Sa wayjuru jigéen wàcc na ab liggéey, sa wayjuru góor jàpp nañ ko yóbbu ci géej gi ci diirum 4 at jàpp juróom, sa yow nag nga gën a tumuraanke nag. Ñu jox ko borom Daaru Muxti, mu jox ko Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, mu àggaleel ko am njàngam ba mu war a tàmbali dal njàngum xam-xam. Borom daaru yoroon leen dëkk bu tudd Guy Nguraan, feebaru peste ba dal leen. Cheikh Mahamadou Lamine jële ci ñàkk dégg ci wàllu zahir, jële ci ñàkk kàllaama gu leer ci wàllu zahir. Moo tax mu ni giñ naa ci Yàlla bu dul woon sama kàllaama gu damm gi, gu ñàkk leer gi, man Cheikh Mahamadou Lamine danaa wuññi, danaa feeñal xam-xam yëpp buur Yàlla yi nëbbu ak lu mu biiri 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 biiri, giñ naa ci Yàlla man sëñ Bara danaa ko feeñal. Njàngam dagg ci wàllu zahir, njàngam xam-xamam dagg ci wàllu zahir, tumuraanke fa la tàmbalee. Doon soxna bu sa njàngam xam-xam xasee dagg rek am nga fay yem. Waaye déggal waxam ci hadaytani yaa aadiyan allamtani shaqaytani kafsa safa rabaytani. Bi njàngum xam-xam mi daggee mu ni Yàlla yaa ma yar, gis nga yow Yàlla yaa ma gindi, waaye yaa ma jàngal, yaa ma nandal ca kaasu buur Yàlla ya, waaye yaa ma yar. Nga xam ni ki jàngal ñépp ko jàngal. Moo tax waykat ba wax ko ni ko, waykat ba wax ko ni ko ca lawhul maxfuus lay toxale ay mbiram, ca alliwul maxfuus foofu la Cheikh Mahamadou Lamine Mbacké di toxale ay mbiram di indi. Nga xam ni li ñuy wax kumpa deñ na ci digganteem ak boromam bam jeex tàkk. Li ñuy wax kumpa dox na deñ na ci digganteem ak boromam bam jeex tàkk. Hadaytani yaa rabbi allamtani yaa rabbi min la dunka. Yàlla yow yaa ma xamal xam-xamu min la dunka. Sëñ Baara lan mooy xam-xamu min la dun ko? Muy mooy xam-xam boo xamante ni si gaa ñii xamuñu ko. Est-ce que nit moo la ko xamal? Mu ni déedéet. Yow Yàlla xam-xam boobu jaarale woo ko ci benn mbindeef, ci yow la jógee ñëw ci man direct, amuñu intermédiaire sama diggante ak yow. Xam-xam boobu lan la la jural yow Cheikh Mahamadou Lamine Mbacké? Mu ne xam-xam boobu moo ma fegal lool ak sikki sàkk. Nga xam ne salabul ixtiyaar li gaa yi di sikki sàkk ci digg li kumpa gi am diggante gaa yi ak Yàlla, xam nga coow li li muy bari bari gaa yi dañ leen di waxal, mais sëñ Bara ku dellu ci mbindam xam ne mooy waxal boppam. Te ci wàllu zahir nit fu mu nekkul rek am écriture mën na ko faa nekkal, sa signature mën na la faa nekkal. Boo demee ci Munawwirul Bunyaan Muhallimal Ju'ali wal Umyaan ngay xam ne Cheikh Mahamadou Lamine ca fa góor ñee tibbee ca géeji xëy bu la naan ba mandi ñëw di bëggee na kuy lu mag dandu leen la wax. Waykat bi waxul woon ak ñun de, ñi ñuy tudde ay góor Yàlla lay wax, daf ni ca géeji xëy bu la naan ba mandi ñëw di bëggee ndax kuy lu mag daan ni dandu leen mbol de yi Sëriñ Bara. Mbol de mooy ki man ci gétt gi. Boo demee ci Munawwirul Bunyaan dafay feeñ, Munawwirul Bunyaan Muhallimal Ju'ali wal Umyaan, lii setal kër yi, lii leeral xol yi, waaye lii gisloo gumba yi. Waaye yan gumba? Cheikh Samba Diarra Mbaye ni gumba ba gumba jeex, gumba ci xool, gumba ci xol mooy wax ju jeex. Yàlla nañu am gis bopp du jeex yu bëti xol ak yu kanam. Lii gisloo gumba yi mooy ñi seeni xol kastarew ba mënuñoo yëg Yàlla, ñi seeni xol tëju ba mënuñoo dund Yàlla, ñi seeni xol tëju ba umpali seen diggante ak seen borom, ñu am ci ak kumpa. Cheikh Mahamadou Lamine ni sama téere bii Sammaytuhu munawwirul bunyaana muhallimal juhuli wal umyaan, mooy lii gis loo gumba yi. Gis nga li muy ñàkk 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 gàtt gàtt am njàngum xam-xamam ci wàllu zahir, teewul moo raw ku dul moom. Ku dul moom moo la raw. Doy na sëkk ci li mu bind ñu xam ni ku dul moom moo la raw. Nañu taxaw ci xasida ak Siral Masul pour nga xam ni waxuma ni moo am nag, waaye Sëñ Tuubaa benn bayitam wala benn xasidaam laa gis fu mu waxee ni Yàlla defal ma ko, muy ci jaawartu bil furxaani rabbiyal mu'in. Boo demee ci biir jaawartu da nga fay dégg mu teg fa jëmmi Siral Masul de afqaani Siral Masul allahu hubban wa laa ilaha illallah. Ñun nag li ñu gën a confirmer ni Siral Masul googu Sëñ Tuubaa jox na ko Sëñ Bara mooy hubban wa laa ilaha illallah. Ndegam sëriñ bi ci laa ilaha illallah boobu ci la sukkandiku ba loolee tàbbi ci moom, ñu gën a xam ni nag Sëñ Bara Siral Masul jooju laa ilaha illallah la ko woote. Ginnaaw boo xasee def tarjumaan bi ba pare, ba jàng tarjumaan bi ba pare, dugg ci zikar si, salaatu ala nabi bi, basmala bi, astaghfirullah bi, laa ilaha illallah, nga doog a dugg ci mbuuru xas bi pour wax leen ni leen jàmbaar jii ñu Yàlla dénk amuñu kudul moom. Léegi nag ku am lu kenn amul nooy def mooy danga koy téewee ba ñu àdduna sépp xam ni téye na téye nga ko. Ma wax barki démb ni Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Abou Madiana borom Touba yëmbal moo ma wóolu ca këram bi ñuy waajal màggalu Mbàkke Kajoor gii, ñu invité woon ma Touba TV, ma jóge fa mu wóolu ma këram. Bi ma wóoloo këram bi émission bi jeexee mu woo Basirou Cissé, am nañu ko fi xam fii ab taalibeem la bu liggéey ca télé ba, mu woo Basirou Cissé ni ko ki doon waxtaan nañ ma ko indil. Basirou Cissé moo ma yeb ci oto indi yóbbu ma yëmbal, ma toog ak Sëriñ Abo Madiana ci digg kër ga, mu tànk ca daal Sëriñ Abo la jox ma ma naan ba pare yëkkati ay koppar jox ma ni ma maa ko fi addee Sëñ Bara, nettali ma lii may bëgg a wax. Mu ni sëñ Modou bu saja moom sëñ Fall moo ko wóolu ci këram gii ci corniche sëñ Fall ni ko yéen da ngeen a ñàkk fay, ñun dañoo am sëñ Fall wone ko ba àdduna sépp gis ko, ni ko yéen nag da ngeen a am ku kenn amul mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye da ngeen ko wone wu. Sëñ Abo nee na ma keroog laa takk sama ndigg fas yéenee doon Baye Fallu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Loolu nag li mu waree sëñ Abo daal Baye Karim Mbacke Mamadou Sami noonu la ñu war a dale ñun ñii ñëpp. Kenn ku nekk ci ñun ambassadeur Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke, kenn ku nekk ci ñun représentant borom guy bi nag Mbacke Kajoor nga de. Xanaa dëkk waykat bi loolu la wax bi ku daje ak taalibeem la wax xam kër sëñ Bara. Kon taalibeem bu nekk am nga mission, taalibeem Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke bu nekk am nga mission. Bu ñu ko ragal, bu ñu ko mbapat, nañ koy aareen ci kaw àdduna di ko dégg, ndax Yàllaa ko jiital ca xaddim moom Cheikh Mouhamadou Lamine. Moo wax Baye Mama Ndiaye, xam nga pays bi ñuy wax Ilayeen, Baye Mama Ndiaye ni ko booba di xamaguma ko Mbàkke, fii ci Mbàkke Njox. Mu ne ko Ilayeen mooy pays bu góor Yàlla yi di noppaloo, mooy fa ñuy daje, fa ñuy réunion, fa ñuy waxtaane, mooy fa ñuy réunion, góor Yàlla yi fa ñuy réunion.